Mais Yàlla dafa bind ay guddi aussi, guddi yi am guddi bu ko gënal, mooy guddi Laylatul Qadr. Boo xam ne soo ci jaamoo Yàlla dane xayrun, waxul ñoo tolloo de. Xayrun moo gën. C'est plus que alfu shahr, 1000 mois. 1000 mois, ça fait 83 ans. 1000 mois, mais waxul ñoo tolloo, dana moo ko gën. Yow même boo dundoon 83 ans, kañ nga commencé julli? Bi nga amee 11 ans, 15 ans, 16 ans. Ah, ci biir julli yooyu, yan julli ñoo ci baax ak ñu ci baaxul? Am na julli yoo xam ne ci biir julli am na yoo xam ne amaana Yàlla nangu ko, baaxul. Am na yu baax. Mais guddig Laylatul Xadri, wala Yàlla nangu sa Laylatul Xadri, nangu sa guddi Laylatul Xadri, jaamu Yàlla yi nga ci def, nee na moo gën 1000 mois, c'est-à-dire 83 ans yu teg yoo xam ne lépp la Yàlla nangu. Kon Yàlla daal di tànn guddi gi gën ci guddi yi, wàccee ko ci weeru mag, muy weeru koor. Mais yemu fa. Alxuraan, Yàlla dafa wàcce ay livres, lu ñu tuddee les livres révélés, muy Torah, Évangile, Ancien Testament, Nouveau Testament. Yàlla wàccee Zabour ci Daoud, suuf Ibrahima ak Moussa, mais wàccee Alxuraan, muy le noble Coran, Alxuraan karim. Alxuraan bi Yàlla nga ko wàccee ci weeru koor. Pourquoi Yàlla wàccee ko ci yeneen mois yi? Léegi dafa wàccee téere bi gën ci téere yi, jox ko xeet bi gën ci xeet yi, muy xeetu lislaam, jox ko prophète bi gën ci prophète yi, wàccee ko ci weer bi gën ci weer yi, wàccee ko ci dëkk bi gën ci dëkk yi, muy Màkk, wàccee ko ci weer bi gën ci weer, muy weeru koor. Ci la taamu wàccee ci waxam, waxu Yàlla nga xam ne mooy wax ji gën a jub, wax ji gën a sell, wax ji gën a rafet, wax ji gën a maandu, wax ji gën a mat, wax ji gën a matale, wax ji gën a jub, wax ji gën a yiw, muy Alxuraan, mu wàccee ko ci weer wi gën ci weer wi. Kon loolu am na coïncidence bu mu am, mooy guddi gi gën ci guddi yi, muy Laylatul Xadri, Yàlla def ko ci weeru koor. Téere bi gën ci téere yi, muy Alxuraan karim, Yàlla wàccee ko ci weer bi gën ci weer yi, yónni ko, jox ko ki gën ci yonent yi, muy yonent Yàlla Muhammad, mu jox ko xeet wi gën ci xeet yi, muy xeetu lislaam, alayhi salaatu wasalaam. Kon boo doon nattaat vraiment ngëneel yi, foo ko natt rek romb na fa. Ni ma la ko waxee, nit ki day lim di lim di lim li mu xam bàyyi. Waaye weeru màgg lañ nekk, te loolu da ngay yëg ne feeñ na. Programme mu télé yi changé na, programme mu rajo yi changé na, programme mu site internet yi changé na. Lu tax? Mooy soo fi indi woon beneen produit bu dul produit bu am correspondance ak Ramadan, nit ñi dañ koy rejeté, duñ ko jël.
Caduc.
Lu tax? Mooy moment bi dafa propice ak lii, nit ñi lii lañ soxla, c'est-à-dire mooy la demande, mooy li nit ñi bëgg. Loolu moo tax da ngay yëg ne weeru koor bu ñëwee day assainiraat milieu bi un peu, da koy assainiraat, setalaat ko tuuti, ba nit ñi yëg ne climat bi dafa favorable pour jaamu Yàlla. Baax fi moo gën a yomb bon fi, yiw fi moo gën a yomb yiwadi fi. Ba da nga gis koo xam ne da doon jëw, da doon tooñ, da doon nangam, ki dàq tooñ ci koñ bi, ku romb mu tooñ la, bu weeru koor ñëwee waxee sawaay changé nga de, mu ne non, waaye bu leen yàq sama koor, may leen ma jàmm rek, damay sellal, bàyyi leen ba sama koor jeex. Sawaay doo dee ko ne, mu ne non, bàyyi leen maag sama koor. Lu tax? Mooy am na lu kooram nekk. Loolu nag hadis la, Yonent bi ko wax, dana kenn ci yéen bu wooree, am ku ñëw di ko provoqué sax, xuloo, xeex, dana ko saawaay damaa woor. Circulation bi da ngay gis heure ndog bu jotee, sama mbokk yi sant baak séeréer yi, daana ku nekk day bëgg a dem accéléré, kenn du may kenn, xol yi tàng jir, nit ñi di njëkkante. Des fois gis ñoo xam dañ ciy xuloo, saa waay xanaa wooroo, man damaa woor. Boo ko bu la nit ki provoqué nekk saa waay weeru koor lañ nekk, jéggal naa la, weeru balante ak baal naa la, baal naa la, nga gis nit ki day giifaat wàcc. Lu tax? Mooy weer wi climat bi mu àndal la, climat de bonheur la, mais climat de sainteté la, climat de sacralité la, c'est-à-dire climat wu sellal la. Loolu moo tax, loolu mooy li nga xam ne mooy faveur yi nga xam ne koor am na ko.
Macha Allah.
Waaw.
Oustaz, waxtaan bi am na solo lool, sentir nañ pertinence bi. Et suñu la déggee bu baax, mooy weeru koor dafa nekk weer boo xam ne weeru promotion la. Donc ku ci mën a profité rek, na nga ci profité def ci lu baax. Voilà, donc man sama question mooy ki nga xamante ne amul benn ngànt, maanaam dara terewu ko woor, mu neex ko rek ci coobare mu bañ a woor ba weer wi jeex. Est-ce que kooku dafa am ay daan yu koy dal? Lan mooy punition am exactement?
Waaw, woor dafa am ay conditions. Jaamu Yàlla boo jël dafa am ay conditions. Conditions yi koor mooy da ngay nekk jullit. Ñaareel bi nga majeur, xale bu ndaw mën naa woor, mais du obligation. Ñetteel bi mooy nga ànd ak sa xel. Ki am ay trouble mental, wala mu amee dépression, wala mu nekk koo xam ne sa xelam normalut, wala mu naax, xel mi day dem di dikk. Su naaxee du woor, bu xel mi ñëwaatee nag day woor. Ah, kon foog mu nekk koo xam ne dafay am xel. Beneen bi mu nekk koo xam ne feebarut, xeyru marid, feebarul, ba pare nekkul ci voyage, ba pare bu dee jigéen nekkul ci état de grossesse bu ko teree mën a woor, wala muy def allaité di nàmpal, nàmpal bu ko teree woor, wala mu gis mbaaxam, c'est-à-dire mu gis ay menstrues, ay réglam. Su ko defee ñii ñoo mënta woor. Ku bokkul ci catégorie gii, soo ne du ma woor parce que diw damaa wooral, wax ji yow la engagé, Yàlla waxu ko. Boo ne du ma woor parce que man bokk mu ci war a woor, sa waxi bopp la, yow la engagé, Yàlla waxul loolu ci Alxuraan, yonent bi jàngalewul loolu, wax ji yow la engagé. Koor moom, boo xasee ba nekk musulman majeur, ànd ak sa xel, Nekkoo ci voyage, feebaroo feebar, te feebar bi aussi day nekk feebar boo xam da lay tere woor. Waxuma baaraam buy métti wala xëy sa bët xonq. Non, day nekk feebar bu sérieux boo xam ne mënoo ko booleeg woor, comme ki amee ulcère wala mu amee estomac aigu boo xam ne estomac boo xam ni su xiifee mara day taali, biir bi day tàng di métti, kooku mënul woor. Rawatina koo xam ne dafa am avis médical, médecin moo ne ko bul woor, tere ko, kooku mënul woor parce que médecin moo génne avis ne ko bul woor, kooku mënta woor, avis médical la. Bu dul loolu rek, ci ñi ku wóorut su boobaa jéggi nga li nga xam ne mooy frontière Yàlla. Mooy dañ laa digaloon nga woor, yow wooroo. Léegi nag ñun duñ la juger, mais lan la ñuy wax mooy li texte yi wax, mooy ku wóorul am nga bàkkaaru ñàkk a woor. Bàkkaaru ñàkk a woor lan la? Mooy punition divine la laaj, une punition divine boo xam ni bu nekkoon ci législation islamique, juge bi dalay woon ne la yow pourtant dañoo gis ne majeur nga, feebaroo, dara dalu la, am nga xel, lu tax wóoru? Boo ne ko man wóoru ma nangam ak nangam, juge bi mooy xool ban sanction lan lay teg sa kaw. Mais nag bàkkaar la boo xam ne moom ki ko def foog mu tuub ko digganteem ak Yàlla pour Yàlla jégal ko ko. Lu tax? Mooy dafa effréné loi wu Yàlla. Xam nga dañ naan diw dafa effréné loi wu nit, ñu sanctionné ko. Léegi nit ki ngay effréné loi am, Yàllaa ko bind, bind la, loi Yàllaa gën a fort nag. Kon boo effréné loi Yàlla, ah, sanction bi dafay gën a dur, dafay gën a métti. Te weeru koor nag yow lay defaran. Boo ñëpp suñu àndoon wóoruñu, du yàqal dara Yàlla, du yàqal dara Yàlla. Mais woor gi bu yaakaar dafa am plus bu muy yokk Yàlla, mais yow lay jëriñ. Kon soo wóorul, yow yaa loru, yow yaa si ñàkk, yaa si ñàkk bénéficié wu, manquement yi aussi ci yow la ñuy fay. Mais nag da ngaa effréné loi bu Yàlla. Yàlla dafa wax defal, nga ne ko defuma, nga ne ko defuma. Su fekkee nit ki da koo bañ a def rek, mais gëm na ne damaa war a woor, mais nag wóorut, weddiwul woor gi waaye wóorut, su boobaa julit la, du ko tàbbal ci kéeféer, waaye def na bàkkaar boo xam ne bu mag la, boo xam ne ko war a tuub digganteem ak boromam. Parce que Yàlla daf ci joxe ordre ci Alxuraan: fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, ku teewee weer wi naka woor. Léegi ndigalul Yàlla jëfe la, ndigalul Yàlla jëfe la.